Hijala Rabbana Taala mudatan usila umure yusila amdola hijala.
Mbokki taalibe yëpp, di jiital ci ziyaara bi sunu sang Cheikh Mouhamadul Habib, di woote bis bii ci ndigalam, ci ndigalu sëñ Abibu mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, ci ndigalul sëñ Abdoulahi Ndiaye moom Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, ci ndigalu sëñ Abdoulahi Ndiaye moom sëriñ Bassirou, ci ndigalu njabootu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye gépp, ci ndigalu sëriñ Cheikh Thioune Ndiaye. Ñoo ngi woote bis bii ci ndigalu sëriñ Alpha Ndiaye Dabaye, moom mi nga xamante ne nii fépp fu ñu masaan a gis baayam ba gis nañu ko fa. Mu nekkoon tànku baayam, nekkoon loxo baayam, fu baayam masaan a jëm mook baayam, mook baayam, mook baayam, ba ni fi baayam jógee. Mu baayam jóge fi, mu topp ay waajuram, topp ay rakkam ba fii mu nekk nii. Deful lenn loo xamante ni nii defewu ko ci ndigalu waajuram ak i magam. Bis boobee nag dara taxu koo jóg lu dul sant baayam ci li ko baayam defal, muy Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye ma nga xamante ni nii Cheikh Mor Ndiaye Dabaye gërëm na ko, ànd ak moom, jàpp ci loxoom, ñaanal ko ni ko Bassirou njaboot gaangoogu. Tey jii nag bis boobu moom la ñuy woote, muy sant Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye, di ci woo mbooleem taalibe yi, mbooleem xarit yi, mbooleem soppe yi. Ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo waa Kees, Ndar, Dakar, Louga, Mbour, Kaolack, Touba, fépp ñoo ngi leen di woo. Ñoo ngi woo sama wëllëre yooyu nga xamante nii ñaa ko sëñ Seex Yaasin, di woo Basiru, Basiru magu Seex Yaasin, di woo Basiru ma nga xamante nii moo nekk ca Sofraco. Ñoo ngi woo ñëpp, taalibe Serigne Saliou Touré bu baax boobee, di woo ñëpp, mboolem taalibe yi, képp koo xamante ni tudd ma la daal, na nga xam ni am naa yéene tudd la. Waaw, liggéeyal Serigne Bassirou nag mooy lépp. Ñoo ngi woo mboolem daayira yi nga xamante ni nii ñoom lañ ko bokkal, ndax woo leen sax moom daanaka sawar la rek, waaye ñoo ko bokk. Nit nag la nga bokk ak say nawle, loola moom jërul woo kenn. Waaw, di ziyaare itam Serigne Omar Kebe mi nga xamante ni moom jëwriñ la, xarit la, wëllëre la, lépp la, di mbokkum taalibe, moom itam léegi la yegsi. Ñoo ngi woo ñëpp, di ziyaare jëwriñ mu Njaay Baay mu Njaay Cuun, di ko woo moom itam, ndax ñoo ko bokk, ñooy boroom, ñoom ñooy borom yëpp yi, te ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Loolee di lu wér, tudd leen ak cawarte rek la ci ñun, waaye nag daa mënta ñàkk rek. Kon nag ñu yemale foofu kàddu yi den xam.
Wéral ko, may ko ko tam, may ko njabootu borom Dabaye gi yëpp. Di nuyu, di ziyaara tamit sunu sëriñ di sëriñ Abdullahi mu sëñ Mouhamadul Bachir, di ko ñaan Yàlla boobu subhaanahu wa taala mu yàggal ko lool ci kanamu njaboot sëñ Mouhamadul Bachir. Di nuyu sëriñ Alpha moom mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal lii jaare ci moom, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ñaan Yàlla boobu subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool, ba yéene yi mu am ci liggéeyal ko waajur wu tedd woon sëñ Mouhamadul Bachir, Yàlla suñu borom du defal su ay njottam, defal ko magam yi mu bokk sëñ Mouhamadul Bachir ñëpp, defal ko rakam yi mu bokk sëriñ bi yëpp, defal ko mboolem njaboot gi mu njaboote ci keppar sëñ Mouhamadul Bachir. Lii nag lu daan am la amati, mooy ni sëriñ Alpha moo fas yéene ànd ak njaboot sëñ Mouhamadul Bachir gépp le 15 janvier, ñu fas yéene dellu siwaat santaat sunu sang ba ñu sëñ Mouhamadul Bachir. Ndax dama koy faral di wax jamono june ni lu jiitu 1968 bi nga xamante ni fii la sëñ Mor Ndiaye Dabaye bàyyi ko, moom mi nga xam moom rek la ñu am, fas yéene koo liggéeyal, fas yéene jaar ci moom mu yóbbu am teraangaam ak ngërëmam mu yóbbu ci Yonent alayhi salaatu wasalaam. Dama ni boobu ba suñu jamonoy tey jii, képp ku xam dara ci sëñ Mor Ndiaye ba man koo jariñoo rek, sëñ Basiru nga koy sant. Kon sëriñ Alpha su jógee yëkkati bis bu toll nii ba bis bu toll nii di sant sëñ Mouhamadul Bachir, moom de mi ngi sant sëñ Mouhamadul Bachir, waaye ñun war nañ koo sant, ndax sant gi ñuy sant sëñ Basiru te moom waral ko, Ñun ci la ñuy yëg ni dañ am ngërëmu sëñ Mouhamadul Bachir. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla fay ci xéewal gii nga xamante ni ci yow la ko Yàlla jaarale. Ñun waa kër sëñ Mouhamadul Bachir, ngir fas yéene ko liggéeyal sëñ Bachir, ngir ñu sàkku ci ngërëmu sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, te ngërëmu sëñ Mor Ndiaye day dëppoo ngërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom sëriñ Mor Ndiaye wootewul woon lu dul Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu kese la woote woon, ci loolu dong la nekkoon. Kon nag ñi ngi woote képp koo xamante ni rek njaboot nga ci kër sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, ak foo ci mën a nekk nag, foo ci mën a ajoo, ñu xam ni bis bii sa bis la, ndax sant sëñ Basiiru mooy sant sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Kon loolu ñu ngi ciy woo ñëpp, di jiital nag ñun suñu woote sëñ Mamadou Ndiaye Cuun mi nga xamante ni moom la Yàlla dogaloon sëñ Basiiru jëloon ko teg ko ci bopp daayira yi, muy jëwriñu képp koo xamante ni aju nga sëñ Mouhamadou Bachir rek. Sëñ Mor Ndiaye Cuun, ginnaaw bi ñu ko ñaanee Yàlla mu dolli ko fee yàggal, dolli ko wéral, ñoo ngi koy sant di ko gërëm te jiital ci moom ci woote bi ngir mu woo njaboot gi yëpp, ndax moom suñ ko woowee rek woo nañ képp ku aju woon kër sëñ Mouhamadou Bachir. Di fàttali nag ni bis bii ren sëñ Alpha daf koo duppee kenn ci jàmbaari sëriñ Mor Ndiaye Dabaye yi, muy sëñ Aliou Ndiaye. Te kooku moom dañ doon wax ni man de dama ko doon xool, su ma ko xoolee dama naan leen rek laa gis ci moom. Li sëriñ Mor Ndiaye Dabaye bëggoon ci xam-xam ak ci njàng, ci moom lañ ko doon gisee. Sëñ Aliou benn yitte rek la amoon, mooy jàng ak jàngale ak samp loo xamante ni ci la ñuy fàttali ko dëgg-dëgg bëgg xam-xam bi sëñ Mor Ndiaye Dabaye bëggoon xam-xam. Jàmbaar jooj nag tey jii moom la sëñ Alpha jël dara jaale ko bis bi. Kon nag ñu jàpp ni képp ku fa ñëw rek, incha Allah, am nañ yaakaar ci ni barke Alpha ak barke xam-xam mën naa wàcc sa kaw. Kon daal ñu ngi koy yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp, di sant ñëpp nag, di doon waat gërëm ñëpp, di fàttali ñëpp nag bis bi muy le 15 janvier, ñu fas yéene koo defee fee ca pencum Dabaye, ca buntu kër sëriñ ba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Tàmbalee ko ci kilifa diine yépp. Ñu ngi woote nag suñu bis bii le 15 janvier, incha Allah. Ñoo ngi woo bokk jullit yépp, fàttewuñu kenn. Sëñ Alpha Ndiaye moo woote, sant Sëriñ Basiiru Ndiaye. Sëñ Alpha Ndiaye nag bu wootee, jullit yépp war nañoo jóg, ndax moom wax dëgg Yàlla tànqamluwul kenn. Ñoo ngi woo mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, fàttewuñu nag Madina Faal, kër ma Maram, kër maam Alaaji, fàttewuñu waa Nasru ak waa Daabaay ñëpp, bu na ñëpp génn. Ñoo ngi woo ñëpp. Waaw, suñu mbokku jigéen ñi nag surtout nag, ñu ngi leen di woo, waa daayira sopp Sëriñ Basiiru Njaay, ñoo ngi leen di woo. Fàttewuñu nag waa taaxi kaw, fàttewuñu daayira sopp Maam Jaara, fàttewuñu leen. Nañ ñëw jëmmal suñu bis bi. Ñun waa kër sëñ Alpha Ndiaye nag ñooy woote. Waaw, na ñëpp ñëw, kees bu kenn des, kër ma Maram bu kenn des, fàttewuñu Nasru, taaxi kaw, Madina Faal, ba ci kaw sara, kër Cheikh, Parcelle, ñëpp ñoo ngi leen di woo. Fu mbokk taalibe nekk tey wax asadu an laa ilaha illallah, asadu anna Muhammad rasulullah, ñoo ngi woo ñëpp, ndax sopp Sëriñ Basiru Njaay kat jar naa taxaw, bisam bii jar naa taxaw. Ñoo ngi ko ne 15 janvier lañ koy def fii ci Daabaay, na ñëpp ñëw jëmmal ñu.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, ci di leen yëgal bis bu rëy, bisub lislaam, muy le 15 janvier. Ñu dara yàlla ko koo xam ni kuy waxoon nañ ko léegi, muy sëñ Aliou Ndiaye. Yëngoom yëpp xam-xam la, yëngoom yëpp Cheikh Dabaye la. Kon fu waay nekk cee tuddoo Cheikh Dabaye, fu waay nekk cee tuddoo lislaam, fu waay nekk cee nit ku baax, boole nañ di ci bis bi. Sëñ Alpha bu wootewul bis bi rek ma ngir rek jëmal ci wetam, dafa woow ñëpp la boole, ñëpp la boole ci woote bi. Kon ñoo ngi woon ñëpp, di woo daayira yi, daayira yi nga xam ne ñoo ci kër gi, daayira sopp sëñ Basiiru Omar Kébé mooy njiit la, daayira Miftaahul Munir man maa ne ci bopp ba, daayira waa xidmatul xat, waa ahlul xidma, waa daayira ahlul xidma ñoom tamit ci mbooloo mi la ñu bokk, waa daayira Cheikh Dabaye ñoom tamit ci mbooloo mi la ñu bokk. Boo nañ woo nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yàlla ñu Yàlla yóbbu ca bis ba, ca lañ cee seen ñu may ñu am ko ci jàmm ak salaam. Sëñ Alpha, yàlla na nga fi yàgg lool, yàgg say mag ak ñi nga xam ne yaa leen féete mag ñëpp ak soxna yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bu ñu limee du ñu matal, waaye daal woo nañu góor, woo nañu jigéen, képp kuy woo ashhadu an laa ilaha illallah rek woo nañ la. Wasalaam, ngeen baal ñu àq.
Jëfe Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Mor Ndiaye Dabaye, di jaajëfal sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye. Ñoo ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides. Ndax wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni Cheikh Mor Ndiaye Dabaye
Ci Sayxul Xadim la jaar ba tey lii mu am tey mu am ko. Waaw, kon nag ñun lu ñuy def rek dañ ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général des Mourides. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu itam njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu itam Serigne Abibou Ndiaye Dabaye mi nga xam ni tey moo nekk fii Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Dem nañ fa barki dem ziare ko, laaj ko ndigal, mënuñu kat ndigal li kat moom yeesalaan nañ ko, ndax ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye moom, ndigal loolu moom at mu saa yu ñëwee moom dañ koy yeesalaat rek. Kon Serigne Abibou Ndiaye Dabaye ñoo ngi koy ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko. Noonu itam dañ koy ñaanale ay rakam, tàmbalee ko ci Serigne Abdoul Khadr, Serigne Cheikh Sidiya ba ci Serigne Abdoulahi. Waaw, ndax ku ne xam ne ni ñun waa kër Serigne Bassirou, suñu bunt mooy Serigne Abdoulahi moom Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Moom it dem nañ ci moom. Ginnaaw ba ñu demee ci Serigne Abdoulahi di xalifa Serigne Bassirou, mu yebal ma ci Serigne Abdoulahi ni ma kat mooy Serigne, mooy buntam ci Serigne Mor Ndiaye Dabaye. Serigne Abdoulahi nag moo ma yebal ci Serigne Abibou, mu jox ñu ndigal itam ñu taxawal bis bi itam yeesalaat ko. Di nuyu itam Serigne Omar Ndiaye mi nga xam ni moom mooy caatu Serigne Mor Ndiaye Dabaye. Noonu la ñu nuyoo itam njabootu Serigne Mor Ndiaye Dabaye soxna yi, tàmbalee ko ci soxna Ayda Ndiaye, ñëw ci soxna Ndey Ndiaye, ñu ñëw ci soxna Jaariyatu, ba ci soxna Maam Jaara, ba ci soxna Maymuna Ndiaye, ba ci soxna Amsatu Ndiaye Dabaye. Ñoom ñëpp di ay leeru Serigne Mor Ndiaye Dabaye. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal suñu borom guddal leen seen guddal seenu fan. Ñoo ngi leen di woo ñoom it, ñoom ñëpp ci bis bi. Njabootu Serigne Mor Ndiaye Dabaye gi fi bàyyikoo nag, muy Cheikh Mouhamadul Fadil, ki nekk ci bopp bi di Serigne Cheikh Fall, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi, moom ay rakam ñëpp. Njabootu Cheikh Mouhamed Ndiaye Dabaye ca jokkul moom it ñu ngi leen di woo, Serigne Badara Ndiaye ak Serigne Baye Cheikh nekk sa bopp ba ak seen rakk ñoom ñëpp. Njabootu Serigne Aliou Ndiaye mi nga xam ni moom la ñu tuddee bis bi, te Serigne Mun Ndiaye Cuun mii di jëwriñ wax ko léegi, ndax ku xam Serigne Aliou Ndiaye Dabaye xam ko ci xam-xam, ku xam Serigne Aliou Ndiaye Dabaye xam ko ci yitte bi mu amoon ngir feeñal liggéey Serigne Mor Ndiaye Dabaye ci àdduna. Loolu itam moo taxit ba mu fi bàyyi ko tamit daf ab diir ndaw yu bari itam fekkantu wuñu moom ak jamono. Looloo waral ñu dippeeku bis bi ngir lenn ci xam-xamam bi nekk ci moom ak lenn ci jàmbaar gi nekkoon ci moom it, ñu bëgg koo jàngale ba ndaw yi mën a roy ci Serigne Aliou Ndiaye Dabaye bu baax a baax. Ak tamit ñi nga xamante ni bii wax dëgg yàlla mooy waa kër soxna Asietu Ndiaye bintu Serigne Mor Ndiaye Dabaye, ak tamit ñi nga xamante ni bii ñooy waa kër soxna Nafisatu Ndiaye bintu Serigne Mor Ndiaye Dabaye, ak waa kër soxna Sali bintu Serigne Mor Ndiaye Dabaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di si woo itam soxna Roxey Ndiaye bintu Serigne Mor Ndiaye Dabaye, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax ak waa këram. Di ci woo itam ñi nga xamante ni bii dañoo dëkk ak ñoom fii ci Thiès. Waaw, buñ ci tuddee Sëñ Muntaxa xalif général des mourides rek, tudd ci itam Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, jëwriñ mi nekk fii di Sëriñ Abdou Khadi Fall, Sëriñ Cheikh Ngounda Fall, ñoom it dañuy mën a yóbbaale ñi nga xamante ni bi ñoo fi nekk ñëpp. Di nuyu itam, di ziar ak di yëgal itam bis bi Sëriñ Cheikh Ndigal Fall ak ki ko fi nekkal di Sëriñ Assane Fall. Di nuyu itam Sëriñ Assane Kane ak Sëriñ Fallou Fall, Assane Matibal, ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen yëgal bis bi bu baax a baax a baax a baax. Ak ñi nga xamante ni bii tamit ñoo fi nekk di ay kilifa ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal itam mbokki taalibe yi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax Sëriñ Mun Njaay Cuun mi ngi nii nga xam ni tey képp ku aju tey ci kër Sëriñ Basiru Njaay Dabaye, Sëriñ Mamadou Njaay Cuun mii tey mooy sa jëwriñ. Kon teew na, yëkkati na fi ay kàddu yu am solo, woote na woote bu am solo. Kon moom it bu ñu yemoon ci ab wooteem dong mu day sëkk, ndax mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp. Sëriñ Omar Kabe Ndiaye Dabaye it jaar na fi yëkkati ay kàddoom. Sëriñ Abdoulaye Gaye jëmmoo it yëkkati na fi ab ay kàddoom soññee Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbour noonu. Bu ko defee itam ñi nga xamante ni bii tamit wax dëgg yàlla ñooy cant, ñooy woote, ñoo waral bis bi, muy waa kër Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye, ka nekk sa boobu di Sëriñ Abdoulahi, wàcc ci Sëriñ Cheikh Ndiaye Dabaye Bassirou mi nga xam ni moo yore kàddu njabootu Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye gépp ak sëriñ njabootu Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye gépp. Ñoo ngi ciy woo itam ba tey Sëriñ Saliou Touré, ndax moom damaa bëggoon a mujjee ci moom. Waaw, ndax moom damaa bëggoon a mujjee ci moom, muy Sëriñ Saliou Touré ak Sëriñ Muniru Njëgën. Ndax li tax ma bëggoon a mujjee ci ñoom, ku ne xam na ñoom seen diggante ak Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, ndax Alaaji Ahmed Njëgën ku ne xam na ko ak Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye. Sëriñ Saliou Touré itam ku ne xam na ko ak diggante Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye. Waaw, looloo taxoon rek ma bëggoon a mujjee ci ñoom, ngir rek bëggoon a leeral ñoom diggante bi ñu amoon Xalaaxa yi doxoon ci diggante Alaaji Ahmed Ndiéguène ak Serigne Mor Ndiaye Dabaye ak Serigne Saliou Touré ak Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye. Kon ñoom ñoo ngi leen di woo ci bis bi bu baax a baax a baax. Bis bi nag, ku ne xam ne ni dafa am ay ñoo xam ni tey dañ leen ko dara jaale. Ginnaaw bañ ko tuddee Serigne Aliou Ndiaye Dabaye, dafa am ñoo xamante ni bii tey dañ leen koo pareel. Parrain yi nag mooy Serigne Issa Mbacké. Waaw, ku ne xam na sama diggante ak Serigne Issa Mbacké, nekk fii ci Madina Fall, fonk bis bi loolu, am ci yitte yu am solo. Keneen ki ci des tamit muy Serigne Bassirou Mbacké mu Daaru Salaam, moom it bokk ci parrain yi, doon jàmbaar lool. Sama diggante moom it àddina bépp xam nañ ko. Soxna yi nga xamante ni bi ñoom it dañoo bokk itam ci marraine yi mooy soxna Yaay Mbay Ba, ñu dëkk ak moom it dëkkin wu rafet, nga xam ni moom it li tax ñu boole ko ci du dara lu dul dañoo dëkk ak moom dëkkin wu yàgg, tey dëkkin wi itam li muy yàgg yàgg itam ak rafetaay lal ko. Loolu rek a tax tamit moom it ñu dara jaale ko ci bés bi tamit ngir rek dellu ko njukkal. Ak soxna Assu Mbàkke mi nga xam ni doom la ci sëriñ Mamor mi fi nekkal xalifa sëñ Massamba Mbàkke, dëkk ci Mbour 1, muy jàmbaar joo xam ni wax dëgg Yàlla moom it kenn la ci man, moom it bokk ci marraine yi. Ak ki nga xamante ni bii mooy soxna Mbayang Fall, di sëtu Cheikh Ibrahima Fall boobu nga xam ni jàmbaar la fii ci Thiès, ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam ak liggéeyam bu rafet, muy soxna Mbayang Fall. Bis boobu tamit ñi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ndax kat ku ne xam ne ni kat bis kat moom boo koy woote bëgg nga say mbokk wisi la. Kon nag woo nañ suñu mbokk ñëpp, mu njabootu sëñ Mor Ndiaye Dabaye gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Woo nañ itam suñu mbokk yi nga xamante ni bi Yàlla dogal na ñu jaxasoo ak ñoom, may ñuy demlante, ñooñu itam woo nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Woo ci itam ci ñi nga xamante ni bi tamit ñoo ngànk réew mi, buñ ci jiitalee président de la République, teg ci itam monsieur le ministre de l'Intérieur, wàcc ba ci gouverneur, wàcc ba ci monsieur le préfet, sous préfet, monsieur le maire Talla Sylla ak monsieur le maire Lamine Diallo, maire zone nord. Ñi ngi ciy nuyu ñëpp, di ci woo parti pouvoir, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk daal, ak parti opposition yi tamit, ñëpp ñoo ngi ciy woo ci bis bi. Ndax Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye moom, koo xam xam ni moom Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye moom di Cheikh Mor Ndiaye Dabaye naan wabil mu'minina ixwaanan, jullit ñëpp samay mbokk lañu, moom Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye da si daan dox. Kon ñi ngi woo parti yi nga xamante ni bii ay opposition lan ak ñi fi nekk ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kilifa diine yi itam ñi nga woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ndax bis bi la 15 la janvier fii ci kër Cheikh Dabaye. Bis bi nag ku ne xam ne ni bis bu mag la, bis la boo xam ni àdduna bi dañuy jógee fépp di ñëw ci bis bi. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu ci itam ki nga xamante ni bii mooy Abdoulaye Dieye, moom mi nga xam ni wax dëgg Yàlla dama koy faral di wax lu bari. Abdoulaye Dieye moom fii ñu toog tey di wootee, moom mënoon na fee toog di woote, waaye nag saa su ne daf may faral di wax ni yow fi nga toog nekkal ma fi, nekkal ma foofu, man tamit ma nekkal la fii ma nekk. Moom Serigne Abdoulaye Dieye moom ñoo ngi ko ci woo ak njabootug Mamou Ndiaye Fa Bint ñëpp, sëñ Cheikh nekk ci bopp ba ak soxna Maymuna Ndiaye, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp itam, soxna Maymuna Ndiaye Bayal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi itam. Di ci woo tamit ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Waa daayira yi itam ñëpp ñu ngi leen di woo. Daayira yi nekk ci ginnaaw raay dañuy bañ a tudd tur te duñu matal, waaye képp kuy ab daayira nekk fii ci kër Cheikh wala Medina Fall wala Kawsara wala foo mën a nekk rek, boo ma gisee da nga xam ni jëflante naa ak yéen teraanga. Kon tamit maa ngi leen di woo ci bés bi. Damay bañ a lim di juum wala may lim du ma matal, waaye képp ku nekk fii ci Thiès rek, boo gisee Sëñ Alpha Ndiaye Dabaye da nga xam ne Sëñ Alpha Ndiaye Dabaye jëflante na ak yow teraanga. Te nag ku xam Sëñ Alpha Ndiaye Dabaye xam ni bis bi rek la am ci àdduna, muy bis bi nga xam ni da koy def ngir di sant Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye. Bis bii nag la am ci àdduna, nga xam ni tey moom lay woote ci àdduna. Képp ku ma si wusi daal, man danaa jàpp ni kat yow Sëñ Alpha Ndiaye Dabaye ñor na la. Képp koo xamante ne bii tamit woote naa ko tamit gisuma la si tamit, damay jàpp rek ni ginnaaw ba ko Yàlla dogalee itam, damay jàpp ni tamit xam naa ni la tax ñëw moom yaa ko xam, waaye nag man bis bii rek laa am di ci woote. Kon nag maa ngi ciy woo ñëpp nag, képp koo xamante ne bii am naa la rek, bis bii maa ngi la ciy woo, rawatina waa kër Cheikh yi nga xam ni fii lañ koy defee. Moo tax waa kër Cheikh yi yëpp maa ngi leen di woo, di leen ñaan Yàlla ñu génn seen kër yi, yaatal gan ñi bu baax a baax a baax. Bis bi nag bu ñu xëyee, danañu jàng alquran. Alquran ji nag Ñi koy jiite mooy daayira sëñ Abdoulaye Ndiaye Dabay ak daara sëñ Fallou Ndiaye ca Kawsara ak daara sëñ Mor Ndiaye ca Madina Fall ak waa daayira Isbu Tarxiya yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Madina Fall. Ñoom it ñooy ñëw jiite kaamil bi. Buñ noppee itam danañ fi jàng Aynu Nahim bi nga xam ni sëñ Mor Ndiaye Dabay yonent bi moo ko jox mai à mai yaddan bi yadin, moom it danañu ko fi jàng. Bu ñu demee nag ba ngoon tamit, daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ak daayira étranger yi, ñoom ñëpp danañu fi ñëw yëkkati fi ay xasida ba 20 heures. Bu ko defee tamit ñoom gouverneur ñëw, préfet, monsieur le maire, monsieur le maire zone nord ak kilifa yi fi daje yëpp ak xalif bi ñëpp génn. Bu ko defee itam ñu jublu ci cérémonie bi, waxtaan itam ci borom bis bi, waxtaan itam ci ki ñu darajale bis bi muy Serigne Aliou Ndiaye Dabay, jàngale fi itam njàngalem Cheikh Mor Ndiaye Dabay. Bu ko defee itam danañu waxtaan itam ci jikko yi nga xamante ni bi yàqu na te ñu nan la ñuy fexe ba jikko yooyu defarwaat, danañu ko waxtaanee, ak tamit ndaw ñi fi ñuy teg seen tànk ak fi ñu war a moytu nag foofu yëpp danañu ko jàngale. Bu ko defee itam bu ñu noppee sëriñ bi da moom dana ñaan, bu ko defee itam ñu yeewi ñëpp nag. Moo tax daal ñu ngi ciy woo mbokk jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe bi yëpp, di ci woo tamit ñëpp, bàyyiwuñu kenn daal. Képp koo xamante ni ki daal yaa ngi dégg sama kàddu, jàppal ni woo naa la ci bis bi nga xam ne ni mooy cant Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabay di am fii ci kër Cheikh Dabay samedi le 15 janvier 2022. Maa ngi ciy woo ñëpp nag. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci itam ci alhamdulilahi rabbil alamin. Képp ku am aajo te teew fi, Yàlla na Yàlla faj ca aajo. Képp ku am jàngoro te teew fi itam, Yàlla faj ca jàngoro. Bàyyiwuñu kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.